Xaraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati wa lil kufri sullun wa hawaan.
Sëñ bi, waaw, léegi adab, ñaata façon nit ñoo war a adab? Ñëpp la. Waaw, sëñ Maodo ko xaaj, Alaaji Maodo xaaj na mu ne: li kulli waqtin adabun yaa saaliku, li kulli haalin adabun yaa naasiku, wa li maqaami adabun yaa waasilu, wa li hulumi adabun yaa faadilu, muballiqun martabatu rijaali man nasabul ataba bil ikmaali, wa adabu aalim fi intihaayi ka adabu saaliki fi ibtidaa'i, wa kullu amrin min umuri diini yasmu bi wujbil adabi hasiibi. Mu ne waxtu wu nekk da nga war a nekk, da nga war a am teggin yaa saaliku. Tamuy saaliku mooy ndongo li, taalibe bi, mu ci soobu. Ci soobu moom saa su ne rek adab daf ko war. Li kulli waxtin adabu waaw, teggi daf ñu war saa su ne. Li kulli waxtin adab yaa saaliku. Ñu ne ko naasiku nag, mu ne li kulli xaalin adabun yaa naasiku. Naasik mooy ku sóobu ba yëg dara, ba commencé dégg maqaama yi di jot dara, kooku teggi daf ko war. Bi maanaam ndongo lu ndaw li teggin war na ko, waaye ci dem mos dara teggin war na ko. Li kulli xaalin adabun yaa naasiku, li kulli waxtin adabun yaa saaliku. Mu ne wali maqaami adabun, borom maqaama bi tam dafa war a teggin. Wali xulumi adabun, borom xam-xam bi dafa war a teggin. Kon teggin ñëpp a war. Ndongo li soog a dugg, teggi daf ko war. Ki dugg xuus ba yëg dara, teggi daf ko war. Borom xam-xam bi teggi daf ko war. Borom maqaama bi teggi daf ko war. Ki yàgg ci Yàlla teggi daf ko war. Ah, waaw. Aha. Waaw. Mu ne wa adabu aarif fi intihaa ka adabu saalik fi ibtidaa. Laa ilaaha illallah. Mun aarifin billaahi bi àgg ci Yàlla, tegginam moom ndongo li départ ak deex ñoo em. Kële bu sàgganee wàcc, kii bu sàgganee wéer. Ki ci kaw saabu teggin wàcc na, ci suuf saabu teggin du dem. Kon teggin moo lay yóbbu, teggin moo lay téye ci kaw. Moo tax mu ne wa adabu aarif fi intihaa ka adabu saalik fi ibtidaa. Ci tàmm ndongo dafa war am taa adab.
محمد أصل أكوان وأرسال، محمد أحسن الأخلاق والآل.
Waaw kay, waaw kay. Sunu xutbu bi Seydi Hadji Omar Ndaw, ki xam ne doon na Yonent bi xarfan bi xarf. Dama ne doon na ko xulqan, doon na ko xalqan, doon na ko jasadiyan, doon na ko ruuxiyan, doon na xol xalban, ba mujj mu nekk jëmmi Sayyiduna Muhammad, moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Xam na Yonent bi ni mu xamee ndeyam ak baayam, mais man ni mu ni Rasulullah ñu ne sama ndey sama baay Seydi Hadji Omar Ndaw. Yonent bi mooy sëriñam.
Sope Farokh TV.
Yonent bi gën a jokk. Yonent bi moo ko sax. Yonent bi moo xamal Yàlla. Léegi bi tawassultu bi xayri bariyati. Dëgg la. Wa anta safi yamana sasafaatin. Dëgg la. Wa anta aswaaqan wa tarbiyatan ismi bika. Dëgg la. Léppam Sayyidina Muhammad la. Wax ne man bagage yi Yonent bi laa yore, yoruma bagage kenn. Li ma yore suma loxo li mooy bagage Sayyidina Muhammad, moo jox bagage am, moo ma ko jox, ma ko jox, ma ci dara yoon. Bagage Yonent bi laa xam na Yonent bi lool, xam na ko lool nag, lool nag.
Mu ne Muhammad moo ne ahsanul akwaani. Xam nga nu muy firee? Mooy cosaanu lépp. Moo gën a gaaw. Waatu usul wa kullu xalqin fi hadamin noorun badiihun yutil haqqa sal xadami. Mooy cosaanu mboolem mbindeef yi waa saani ak képp ku Yàlla bind. Waaw kay, Jaabir dañoo wax Seydina Muhammad ne ko ana awwala shay'in xalaqahu Laah, lan la Yàlla njëkk bindi? Yonent bi ne ko woon nooru nabiyyika yaa Jaabir. Leer suñu bi moom la Yàlla njëkk bind. Comme muy asalu akwaani waa saani. Leer googu nag ci la Yàlla bind mboolem leen bi yaaw yi ñëpp, mu ne bind ci leeru Seydina Muhammad. Maam Alaaji Maalik Si awla ma ko yàqati mu tuuti soo masa bos ci waay du wala bokk. Ok, yaa waxit soo déggee awla man kunta Yàlla lay waxa.
Sope Farokh TV.
Seydina Muhammad la. La ilaha illallah. Ndax awla man kunta googu Allahu la. Awla man kunta yow Yàlla laa wax. Li nga njëkk yow, li nga njëkk a nekkal yow Yàlla laa, yow laa, yow Yàlla, yow laa wax. Lan la ruuxa yu bind. Yow Yàlla laa wax, li nga njëkk a feeñal nuuru hijaab. Yow Yàlla laa wax, li nga njëkk a bind ruux bind ko. Yow la kunta, yow la, yow Yàlla laa wax, yow la. Su ndaw la maa kunta rek Yàlla lay wax. Su ndaw la maa ha Allahu akbar. Moo tax mu ne am Muhammadu mu ne asul akwaani Muhammadun hasanul axlaaqi wal xaali. La ilaha illallah. Mu ne jikko ji rafet dëgg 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 mu ci Sayyidina Muhammad. Suñu maam daw ne képp ko am jikko yaa ngi ko xàmmee ci Muhammad. Muhammadun kulal kay tamat ci noonu ya kulal makaarimi. Makaarim axlaaq képp ku koy wax dañ lay jay. Waaw, maa ko wax. Makaarim axlaaq kenn la, Sayyidina Muhammad kooku la, kooku moom. Suñu maam moo ko mu ne kullal makaarimi. Ay jikko yëpp mu ci loxo Yonent bi. Mu ne min siwa kuru yow nag aariyatun. Dañ ko xabal rek, xabal. Fanta maliku sey. La ilaha illallah. Ak bëggoo xam saa su ko neexee nangu ko laaj, su ko neexee mu ne ko sëqit dootoo dara tekki dara yow. Kon mbaax Yonent bi ko moom. Moo tax mu ne Muhammad xasanul axlaaq moo rafet jikko. Wal xaal ak mbir, mbirum lépp rafet. Cheikh demal.
Muhammadun sayyidu saadaati kullihim. Muhammadun jaami'ul jaysi wa abtaali.
Seydina Muhammad. Si daa ma doon Yonent bi sayyidu saadaati mooy sangam sang yi. Laa ilaha illallah. Ki dee baax. Su Yonent bi bu ñaqee ba tooy xet, ñaq bi parfum la. Muhammad ñaqam yi parfum la. Muhammad weñ mosu ko def, weñ yi naaw nii mosuñ dal ci jëmmi Seydina Muhammad. Muhammad bu ne bëreet nii di ñëwee tàgg defal ko, defal ko keroog. Kaana yasirul xamaam. Si Tuubaa ma ko wax de. Yaraa waraa wa amaam. Mu ne waaye ne woo kaana tanaam wa qalbuhu lam yudrik. Si Tuubaa ne bu ne